Di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Ahmed Fall mi nga xam ne mooy xalifa kër gi, di ko jox sunu nuyoo, mu joxal nu ko waa kër gi yépp. Di nuyu monsieur le sous-préfet ak adjoint, di nuyu ñi fi toog ñëpp, di nuyu chef de village, di nuyu Sëriñ Ndiaga Lo, di mag ci sët yi, di nuyu Soxna Daba Fall, mu jot li ma ko sama nuyoo jigéen ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu président fondation bi, day wax ni daal nun fii lott nañ fi di jël kàddu. Damay wax toujours, man bu ma dalee baa fii laa ko dalee ci kër gi, kon am na lu mu fi xam. Damay wax nee naa sama taxawaay fii waral na ma fekk ma laxasaay nu ñëpp di taxaw jàng yi. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal nu jàmm. Ñu def nag, Yàlla def ma tey ma nekk maire Koki, muy sama premier gàmmu fii ci kër Baye Makhtar Fall. Di ñaan Yàlla def muy doon sunu njiglaay, di njiglaayu Koki gépp. Ma taamu ci bi may ñëw, ma ànd ak sama équipe municipale yëpp, conseil yi yëpp, ànd na ak ñoom ñëw fii pour ñu taxaw fii pour mën a sàkku ñaan. Lii ñu ñu dénk, Yàlla def muy loo xamee ni mu jig waa Koki, mu jig commune Koki bépp. Lépp loo xam ni bëgg nañ ko ci Koki jëm kanam, Yàlla defal na ko ci. Di ñëw di sàkku ñaan, sëñ bi nga ñaanal nu, Yàlla defal nu ba yan bii ñu nu jox mu yef toy ci nun, ba nga xamee ni lépp lu waa Koki séntu woon ci nun gis ko ci. Di nuyu nag sunu secrétaire municipal, di doom ci kër gi, di Aliou Fall, ànd kook Amadou Ndiaye, ñoom ñëpp ñu bokk ci kër gi. Yi ñaan Yàlla defal leen jàmm, di ko jox wàcc waayam, ndax jàmm rek la, ndax li ñu doon wut lu baax la ñëpp bëggoon. Kon buñ ko amee ak fu mu mënti nekk rek, waroon na boolewaat xol yi, ànd nekk benn, ndax Koki jëm kanam. Ndax am na ñoo xam ni ci ñun la ñuy roy, ay xale yu fi nekk yoo xam ni ci ñun la ñuy roy, te buñ leen di waccee wala leen a waccee ndono loo xam ni lu baax lay doon. Loolu ma ciy profito wax li ngeen def fii léegi rek, diplôme yi ngeen fi jox ñi nga xam ne ñoo doon wëllëre Baye Makhtar Fall, ngeen def ko muy loo xam ni réew ñépp a ko rafetlu, ndax nu da xale la, waaye am na lu bari fekke nañ ko ci. Yi ngeen fi jox diplôme yépp xam na seen diggante fi ak kër gi. Kon di ñaan Yàlla defal leen, Yàlla xaare leen àjjana, Yàlla jéggal leen seen bàkkaar. Yéen ñi ko def tam, Yàlla na leen Yàlla may ngeen di ko def ay ate at yaa at. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal nu jàmm, ndax loolu lii exemple la, ni ko chef de village waxee léegi rek, ñun ñëpp war nañ cee roy, di def lu baax, ànd ak nit kóllëre ga nekk fa ba ñuy wëlbati ko du la jox diplôme. Kon ñooñu ay royukaay lan. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di wax ni wax ji nag du ma ko guddal, ndax guddi na ca nit ñi am na yeneen yitte yu ñu war a doxi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mënuma jeexal nag ca sant mu tam sama soxna di madame Ndiaye Oyade Fall, di ko sant fii, di ko gërëm ci kanam mu njaboot gépp, ni xam ni jigéen du wunu. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, njaboot gi yëpp jox na leen cër. Man da jox na ma cër boo xam ne mënuma koo wax sax, day fu mu toll di ma tooñ. Kon maa ngi koy sant bu baax, di leen seedeel daal ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla defal sëy bu barkeel, mu am fay doom yu mag bu màgg barkeel. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.